Frédéric, na nga def? Waaw, maa ngi sant Yàlla suñu Boroom, di sant yonent Yàlla Muhammad, di sant itam sama ñaari waajur, di sant gouvernement bi, ndax ñun ay artisan lañu. Mu sàkkal ñu kër, kër gi nekk chambre des métiers. Chambre des métiers ñu di ci yëngutu depuis bu ñu ko détaché, jële ko chambre de commerce, mu nekk chambre des métiers ba léegi. Ñu nekk ci di ci yëngutu, di ci jéem. Dem nañu itam ba xam ni parité dafa war a am. Fu góor nekk, jigéen war na faa mën a nekk. Ñu doon fa candidat. Candidat bu ñu fa doon, def nañu ay élection. Awma man Maimouna Samb, waaye nag sant ci Yàlla laa def, sant ci yonent Yàlla Muhammad, sant Serigne Touba. Ndax wote bii nga xam ni moom la ñu wote tey, wote délégué la. Délégué nag, bu fekkee ni dangaa jël sa famille, jël say xeet, def leen ay délégué, dafay naqari torop pour ñu woteeg yow gañe la, yombul. Te ki fa toog dafa jël ay famille, ndax ku nekk xam na ni chambre des métiers moo ëmb ñetti département yi, muy départementalu Thiès, départementalu Tivaouane, départementalu Mbour. Départementalu Tivaouane, biir Tivaouane ba Tivaouane daj, amul benn délégué. Biir Ngaye Mékhé amul benn délégué. Dafa yor fichier électoral bi. Fichier électoral boobu mu yor, moom la gouvernement bi war a génne, téyel ko boppam. Artisan bu bëgg a bindu, bindu, jël carte professionnelle bu chambre des métiers sans problème. Mais moom moo ko yor, carte bu ko neex mu génne, carte bu ko neexul mu bloqué ko. Loolu nag ci la gouvernement bi war a wax, génne ko ci ay loxo yi chambre des métiers yi, jox ko loxo yu set yu ko yor, yoo xam ne artisan yi dinañ ci mën a yaatu, mën a am seeni carte, mën a am seen liberté bopp. Waaye jël na carte yi yóbbu ko fa mu dëkk di Taïba Ndiaye, xëpp leen carte yoo xam ne duñu jeex, duñu xaaj, sàkk fa ay déléguéem. Comme que Taïba Ndiaye nag ci départementalu Tivaouane la bokk, délégué yi waroon a génn Tivaouane, biir Tivaouane, waroon a génn biir Ngaye Mékhé, ñépp Taïba Ndiaye la ñu nekk, parce que ay mbokkam lañu, def na fa ay kartam, placé ko fa, ba délégué yi foofu la ko jële. Kon ñooñu bu wote amee, moom la ñuy woteel, ndax bu nee fii la, foofu la ñuy xool. Kon dina naqari nga wote ak moom di ko gañe, du yomb, du yomb. Terewul nag ñun dañuy def sunu warugar ba mu jeex tàkk. Sant naa ci Yàlla nag, ndax Yàlla dimbali na ma, man bi ma duggee rek ñetti département yépp bind naa leen pour ñu nekk ay délégué. Bu fekkonte ne jàll naa, biir Ngaye Mékhé day am délégué, waaw, Meewaan day am délégué, Mékhé village dina am délégué, biir Tivaouane am délégué. Waaye ca yooye jamono jàlluma, moo tax ba délégué yi yemoon départementalu Thiès ak départementalu Mbour. Ma am suppléant Ngaye Mékhé. Yàlla jàppale ma ci bëgg gi ma bëggoon départementalu Tivaouane ami délégué. Yàlla jàppale ma am délégué bu dëkk Ngaye Mékhé. Yàlla def am ku ñu embauché ci biir délégué yi, te mu doonoon sama délégué. Délégué booba la ñu daal di jël dugal ko, moo tax ba tey jii Ngaye Mékhé am na benn délégué. Te bu ñu nee artisan, Ngaye Mékhé, Ngaye Mékhé ku ko xool xam ne ay artisan rekk fa dëkk.
Kon bu ñu yaatu woon ci chambre des métiers, am ci chambre des métiers la ñu bëgg ci départementalu Tivaouane, yaakaar naa ni bu fa délégué dee génn, benn délégué day jóge Taïba Ndiaye, ñaari délégué jóge biir Ngaye Mékhé, ñaari délégué jóge biir Tivaouane, ndax xaj na ci, ndax délégué yi 20 délégué lañu ak juróom-ñaar. Yàlla nag man defal na ma loo xam ni am naa benn délégué Ngaye Mékhé, am naa benn délégué Khombole, am naa délégué fii ci biir Thiès, am naa délégué Mbour, ay délégué Mbour. Kon nag loolu maa ngi ciy sant Yàlla, di ci sant yonent bi, ndax dafa nekk loo xam ni kenn nit moomu ko ak benn famille. Waaw, région bi yépp a ko moom, région bi yépp a ko bokk. Kon dañu ko war a yaatal ba région bi kenn ku ne gis sa bopp ci biir chambre des métiers, jël sa loxo dugal ci biir chambre des métiers, liggéey ci biir chambre des métiers pour artisan yi jëriñ. Waaye chambre des métiers kat, ki fa nekk moom mooy buur, mooy bumi, moom lépp, mooy def lépp. Waaw, ñun nag ñu ngi fi ñu nekkoon démb ak bërki démb rek, fas yéene liggéey, ànd ak artisan yi, di waxtaan ak artisan yi, di leen jàppale ci lu ñu mën. Maa ngi sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant Serigne Touba bu baax a baax a baax a baax. Waaw, kontaan nag laa def, ndaxte itam nag suñu gouverneur de la région ci yoon la ko teg. Wote bi amul benn discussion, wote nañu ci nu munu neexee ba eggal ci jàmm ak salaam, dugg ak al bisimilah rahmaani rahim, eggal nañu ak alhamdulilahi rabbil alamin. Man nag maa ngi fi rekk di bëgg lu baax nag, di bañ lu bon, di bëgg lu baax, di bañ lu bon. Li kuy liggéey liggéey bu salte moom, àddina du ko yàgg ba ma ànd ak moom ci liggéeyam bu salte. Waaw, damay toog nag ba gis loxo yu set, gis liggéey bu set. Waaye lu artisan yi nar a am nga rawale ko yóbbu ko sa kër, kooku duma liggéey ak moom. Man Maimouna Samb, loolu duma ko def. Lu ma am dama koy bokk ak doomu aadama yi. Maa ngi gërëm, maa ngi sant, alhamdulilahi rabbil alamin. Matu léegi danga koy indi ma xool. Fukk fukk yépp dem na, fukk yépp dem na. Na nga def? Indi laa jëlal 7000. Tubay jaan ci biir.